Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Aja Père Pape Diagne, maa ngi
Maa ngi lay fay, Fatma.
Moom combat boo xamante ni muy suba incha Allah, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Muy combat gladiateur la ko noonu la ko gars yi tuddee, Sa Thiès ak Reug Reug. Lan nga ma ci mën a wax?
Muy combat boo xam ni combat bu ne jaar na fi, waaye combat soobu combat la ci biir combat yi, ndax damay wax ne ñaari mbër lañ yoo xam ni amul benn VIP bu leen man. Sa Thiès, heure bu daanoo ci làmb, ëppalam moo ko daaneel, parce que day jël combat di joxe de 100 % maamante. Làmb du noonu, da ngay xaar togg ba mu ñor nga doog koo lekk, mais doo ñëw di préparer sa làmb. Soo xoolee ci carrière am, jël yi mu daan presque combat am yëpp dañ koy àgg fu sori muy doog a daan. Te mbër mu mel ne Reug Reug, bu laagee fu sori, làmb ji jeex. Reug Reug moom it bu jëlee acte de confiance bëgg a daan Sa Thiès te xeexut ak moom, day jafe ci moom. Moo tax combat la boo xam damay wax ne 50-50 la, ku ni diw moo man da nga koo faral.
Nan nga leen gisee? Parce que gis nga polémique bi ci entre dafa jël poids, dafa def yoon. Nan nga gisee taf?
Waaw, Reug Reug li ma gis nii jël na poids pour man, jël na poids, mais nag xëy na sumi koogul samay kanam, mais li ma gis nii poids la boo xam ni di bëreeg Sa Thiès di yanu poids bu bari baaxul.
Kon poids bi baaxul.
Déedéet, parce que Sa Thiès day mbër bu mobile, bu oyof, boo xam ne heure bu bëggee déplacé day déplacé wu. Te it mbër la boo xam ne macha Allah yéexul ci biir bëre. Damay wax ne bu fooyewul bëreem, ku naqare daan la ci bëre. Mais léeg-léeg nag des fois dama lay wax ni combat yi mu ñàkk yëpp, damay wax ni manque discipline ci biir bëre bi moo ko ñàkk loo. Mais it combat la boo xam ne daal ñoom ñaar ku ci daan benn VIP mëntu laa bañ.
Mais le fait que ñu ne kii moo gën a wóor bëre, loolu da nga koy dëgg, Reug Reug?
Kan?
Reug Reug.
Gën a wër bëre amu ci ñoom ñaar, ku tële bëre ci ñoom ñaar amu ci. Sa Thiès topp naa ko mbapat, topp Reug Reug mbapat, bokk nañ ci seen génération ñi dàq bëre ci seen génération. Te dama leen benn VIP mënu leen, ku ci ne poids lourd nga, champion nga, ndaanaan nga. Ma leen di ñaanal Yàlla kala fair play, que le meilleur gagne, Yàlla defal leen jàmm.
Mbapat kan lay arrangé tey bu ñu demoon ba mbapat, kan lay arrangé?
Non, mbapat bi damay wax ni ñoom ñaar mbapat bi arrangé na Reug Reug, xeex bi arrangé na Sa Thiès, parce que Reug Reug jàppante bëre bi mooy gën ci moom. Sa Thiès mooy bëggee daan Reug Reug foofu mu xeex ak moom, mais bu mbapatee moom it mën na am problème ci combat bi. Waaw, bu ko bëggee daan faaw mu xeex ak moom.
Dàq bëre am na?
Non, dàq bëre amul, 50-50 la. Maa la wax loolu, Fatma.
Combat mën naa gaaw wala mën naa yéex?
Mën naa gaaw, mën naa yeex, mën nañoo bëre ba mi-temps dellusiwaat kenn daan.
Ci kan lay dépendre?
Non, ci ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne daa am loo war a bëre. Suñu jàppantee mën nañu, mën naa gaaw bu ñu jàppantee, bu ñu rocc koo xeex mën naa jël temps, mais nag ci biir 10 minutes yu njëkk yi ragal naa ne bala ñu fa àgg làmb ji jeex.
Kon prib dip mën na ci am?
Waaw, prib tip mën na ci am, waaw.
Kontaan naa.
Lu gaaw, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar, manager bu mag.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér, sama xarit.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Noo gisee suba combat Sa Thiès ak Reug Reug?
Combat Sa Thiès, xanaa di féliciter Gaston, di féliciter lamb, di féliciter aduna bi yëpp. Waaw, ndax ñaan Yàlla ñu yegg ci jàmm rek, waaw.
Nan nga gisee combat bi, ñaari xale yi?
Événement la, ndax li may wax ta toujours rek, ñaari champion la, ñaari doomi mbër la, ñaar ñoo xam ne ku judd ku nekk da ngaa judd fekk fa ngemb li. Ñuy ñaari mbër yoo xamante ne kenn naataab dewu leen seenub dayo, seenub sañ-sañ, seenub mën a bëree, waaw.
Nan ngay gisee seen état physique ñoom ñaar?
Non, état physique bi yow tamit, ñoom ñaar ay champion lañ, kenn du leen jàngal, du ci bëre, du ci dara. État physique bi am na ay ponkal ñoo leen entraîné, ay ndaanaan ñoo leen di entraîné. Donc kon ñoom ñaar li ñuy xaar ci ñoom rek mooy Yàlla may ñëpp jàmm ñu ñëw fekkee ko.
Cat bañ ci dugg daal.
Ku jëpp avantage ñoom?
Non, 50-50 la. Koo wax rek dañ koo faral. Waaw, ñaari mbër yu mën a bëre lañ, ñaari mbër yu mën a xeex lañ, ñaari poids lourd lañ, ñaari ñu osé lañ. Waaw.
Kañ la gën a arrangé?
Ku dàq xeex? Non, instant yi moom xam naa ne ñu bëri dañuy wax ay Reug Reug xeex bi dafa des. Reug Reug dafa dem jàngi xeex, di def événement, di def fowum xeex. Kon kenn du ko mën a génnee ci xeex bi, ndax daa bàyyi fi bëre bi, bàyyi fi simple bi, dem di def lét bëre xeex. Kon amul luñ koy jàngal. Sa Thiès koo xam ne moom it xeex ko gënal lu mu am, day xeex doorey bëre.
Mën naa gaaw.
Combat bu gaaw la, ñaari attaquant la, ñaar ñu dëggal seen bopp lañ. Maa la wax loolu, kenn du ci moytu sa morom.
Kontaan naa ci.
Maa la gën a kontaan.
Cheikh Bass, maa ngi lay ziar.
Farma Dia sama xarit, maa lay delloo ziar.
Ak activité yi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug, 10 Reug Reug, Sa Thiès moo leen mun. 10 Reug Reug, Sa Thiès moo leen mun. Te combat Farma Dia du ma 5 minutes. Du ma 5 minutes. Maa la wax loolu.
Kuy daan?
Sa Thiès da ngay daan.
Sa Thiès day daan.
Barki yaa Sa Thiès moo mun. Donc xoolal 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 ni ma koy yóbbu vaar, ma ragaluma loolu. Mais Sa Thiès moo mun 10 Reug Reug.
Sa Thiès moo mën.
10.
Moo mën 10 Reug.
Maa la wax loolu, barki yaa.
Moo teg loolu?
Non, bëri bokkul. Bu nekkee doole Reug Reug ëpp Sa Thiès doole, ëpp ko fit, ëpp ko mystique, ëpp ko xaalis.
Maa ngi lay ziar sama doom, sama xarit.
Sama yaay, sama xarit, maa ngi lay bëggee Fatma Dia.
Lay ziar.
Maa ngi lay delloo bëggee bu wér.
Adi adu père.
Père mooy fi.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug 50-50.
50-50.
50-50.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Ñoom ñaar ay si ku daanu rek da ngay am problème. Sa Thiès waru daanu.
Warul daanu.
Sa Thiès waru daanu.
Lan moo tax warul daanu?
Dafa juum. Combat déclassement mook Boy Niang mu daanu. Bii dafa war a xar tànk tubéyam daan Reug Reug. Ñu bëri yoo taxaw ne mënu koo daan. Waaw. Du tout pour daan Reug Reug.
Wan ne dafa bokk.
Pour wane ne dafa bokk ci làmb.
Waaw. Sama doom.
Maa ngi yaay sama yaay.
Waaw, leer.
Jeex na.
Badiane, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar la bëggee.
Sa Thiès Reug Reug.
Ah.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug, ah, lamb la de. Mais ah, man daal sañu maa wax, mais lamb la daal. En tout cas am naa fu ma far, mais man sañu maa wax quoi.
Lan nga gisee ñoom ñaar?
Ñu ma leen gisee, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si far, mais man bu ma yoroon Sa Thiès dama koy taxawloo. Dama koy xaarloo, du ma yàqamti. Man su ma yoroon Sa Thiès loolu laa koy bëreloo man. Reug Reug na xaw ma ay qualité, mais man Sa Thiès xam naa ay qualité am quoi, waaw.
Maa ngi lay ziar soxna.
Maa ngi delloo ziar.
Lamine, maa ngi lay ziar soxna.
Maa ngi delloo ziar.
Da ngaa ñëw seetaan si la. Sa Thiès Reug Reug, noo gisee combat boobu?
Combat la nag de. Waaw.
Am na koo ci faral?
Reug Reug laa faral.
Koo faral?
Reug Reug.
Noo gisee état?
Ah. Gëm naa ne Sa Thiès daal du ko rëcc. Gëm naa ne du ko rëcc daal.
Gëm naa ni?
Sa Thiès du ko rëcc.
Sa Thiès du Reug Reug mooy.
Loolu laa gëm.
Abdou Sène, maa ngi lay ziar.
Fan maa ngi lay fay.
Reug Reug Sa Thiès.
Di ñaan Yàlla may ñu ndam bu suba. Di ñaan Yàlla may nda Sa Thiès ndam lu rëy. Non, ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ, def nañ li ñu war a def lépp. Lam ji moom 50-50 la. Mais ñun Géejawaay lañ dëkk, dañuy ñaan ndam rek.
Am nga confiance ci Sa Thiès état?
Bu baax bu baax. Ba bu may tëdd sax damay jàpp ne Sa Thiès moo man te mooy daan bu soobee Yàlla.
Doom ndey na mu naa la.
Maa la raw.
Anaconda, Anaconda nga jëlee toog.
So bëgg naa la Sa Thiès Reug Reug.
Combat bu neex sax. Suba ko incha allah moom gain ñu ngi pare, ñu ngi waaj combat bu neex macha allah. Waaw, loolu laa ci xam, neex na de.
Noo gisee seen état ñoom ñaar?
Ñun ñëpp, ñun ñaar ñëpp ngi si état. Sa Thiès liggéey na, Reug Reug liggéey na. Suba di nga gis bëre, di nga gis xeex, di nga gis jël incha allah.
Jël bu gaaw.
Mois de mars 2010 bi Balla Gaye di bëreeg Modou Lo, di ma fàttali avril 2012 bi Balla Gaye di bëreeg Yékini, loolu la ma combat bi jox. Di ñaan que le meilleur gagne, di ñaan ñëpp ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm.
Combat bi gëm ngeen dina yàgg?
Yaakaaruma ko, loolu mun ta nekk sax, combat bi mun ta yàgg, non non.
Birib dib mën na cee am. Birib dib mën na cee am.
Yaakaar daal yuuxu mën na jëf fuñ ko foogeewul. Waaw, analyse yu bëri yu may dégg mën na bañee demee noonu. Dóor mu wàcc sax mën na cee am.
Dóor mu daan.
Waaw, mën na cee am parce que ñaari mbëri ku si déclenché xeex sa morom du la ci bàyyi, dañuy rayante. Kon bu boobaa te bu boobaa ku si jël coup perdu mun nga wàcc.
Maa ngi lay ziar.
Farma, maa lay fay.
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, lambu ñaara rek, lambu amateur ñu woote non violence quoi, bëre ko si jàmm ak salaam, parce que képp ku mën a daan Sénégal la mën a yem.
Suba ci 22 heures moom ndam li dina am fu mu féete. Tu ginnaaw suba ñëpp fàtte ko, xam nga combat bu ne am na fi quoi, ñu def ko fair play rek. Ah, yaa ma gën a xam.
Baye Jili Tarkinda, sama doomu ndey, kenn du yow. Ensemble yi
Am naal de Fatma Dia, lépp jàmm.
Loo jaayul baax.
Waaw, yow yaa fi ne, kenn du yow, yaa baax rek.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug, waaw, combat bu moom 50-50 la. Waaw, 50-50 la. Billahi, ku yaakaar ne yaa mën sa morom rek te suba heure bi jorul, da ngay nax sa bopp, waaw.
Naa gaaw combat.
Waaw, combat bu moom defe naa ne combat bu gaaw lay doon nag. Waaw, du doon combat bu yàgg moom.
Prib dib ah.
Prib dib la incha Allah. Waaw, prib dib la de, xawma ci kenn lay doon nag, waaye prib dib la. Combat bu gaaw, waaw.
Acca doom nday yow.
Doom day yaa fi ne, kenn du yow.
Noo def?
Sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Naka mu?
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, Sa Thiès Reug Reug de combat la rek comme combat yi fi daan jaar quoi. Parce que mënul gën a rëy Boy Niang Balla Gaye, mënul gën a rëy Balla Gaye Modou Lo, mënul gën a rëy événement yi fi jàll. Événement la comme événement yi fi am yëpp. Ñu ñaan Yàlla ñu fekke ko ci jàmm. Ñu ñëpp ñëw ci discipline, ñoom ñaar ku si nekk indi état forme bu baax. Amateur yëpp génn bàyyi leen ñoom ñaar ñu jëflante. Di wax que le meilleur gagne.
Noo gisee ñaari mbëri?
Waaw, lamb la quoi, lamb la boo xamante ne sa waay ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da nga ci am ay avantage. Yaakaar naa boo amee mental bu baax, surtout Sa Thiès mi nga xam moo jiitu arène, war na mën utiliser mentalam ci combat suba bi. Parce que Reug Reug moom lu ko nit mën a waxal xam ni ndaanaan la ci bëre, ndaanaan la bu def ay preuve am bu ñëpp gis. Sa Thiès nag dafa échec ci ñaari combat yu important, muy Boy Niang ak Malick Niang. Suba mooy combat am bu nga xamante ni moom moo ko mën a yóbbuwaat fi mu nekkoon. Lépp lu muy def mu teg ko ci yoon, bu waree xeex mu xeex, su waree dem mu dem. Loolu mooy avantage am, parce que moom mu daan day dem fekkiwaat gars yi. Bu ñu ko daanee mënatul dégg daali si làmb. Su ñàkkee combat suba bi mënatul dégg daali si làmb, parce que combat suba bi mooy troisième examen am. Da ko war a assuré dem fekki ñoom Boy Niang ñi mu nga xam ñoom la départ ndool ñu bàyyi ko fi. Di leen ñaanal nag ñoom ñaar ñu ñëw suba, surtout amateurs yi. Amateurs yëpp nañ ñëw ci discipline ak respect. Ku am looy xëpp sa mbër nga dem xëpp ko sa mbër. Su arbitre sifflé ñëpp génn bàyyi leen ñoom ñaar fii ñu jëflante. Di waxaat que le meilleur gagne. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Kontaan naa ci.
Jaajëf Fatima, merci.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer. Soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Nga xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
jéggale
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.